Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, Cheikh, dañ koy doore ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Fati. L'Observateur itam xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne, lenn ci loo xamante ni itam ñeel na aw doxalinam ci lu soxal langu politique bi. Page 5 moom moo xaatim lu ni mel. Moom Boun Abdallah mel na ni rek kàkkatar, maanaam soppeeku nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci moom ak itam jëfin yi nga xam ne méngoowul ak na mu daan jëfee. Waxtaane nañu li nga xam ne nag moom moo di wàllu mbëkk mi, page 8 jàpp 9 bu L'Observateur. Ñenn ci ñoo xamante ni itam dañ doon jiite li nga xam ne nag ñoom ñoo di gaal yi, wax naa ne nañ li nga xam ne nag moom moo di boobule voyage lañ cay jànkonteel ci li nga xam ne itam moom moo di yoon wi ci Assemblée nationale. Ci langue politique bi ba tey, la nga xam ne moom moo fa xew diggante Yewwi ak itam ex parti wi di Pastef, lu soxal itam lu doy waar loo xamante ni ab góor la goo xamante ni nag moom dafa rek daal di dóor ay benn xaritam ay barre de fer, daal di koy gaañ ci 1000 bu mu ko joxoon ngir rek mu daal di koy wutal aw soxna soo xamante ni day jaay boppam. Ba mu toxee gisul soxna soosee nag la ko rek daal di assommé ak itam ay barre de fer. Ñu àddu ci Mamadou Yatassaye wi nga xam ne itam moom la ñu rek daal di tabb meilleur investisseur bu Afrique de l'Ouest. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Wàllu finance publique itam, aw yokkute woo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ci li nga xam ne nag moom moo di recette budgétaire bi. Page 4 bu L'Observateur moom moo xaatim lu ni mel. Ak gaynde Sénégal yi, xam nga ni itam ni ki tey war nañu am laale suñu diggante ak réew bu Cameroun. Les Lions lancent l'assaut contre les Indomptables. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 12. Wàllu ko tàggat yaram, ginnaaw page 12, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu.
Muy Enquête.
Enquête mu mel ni itam nataalu Khalifa Ababacar Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko la rek daal di fësal. Ñoom ñaar ñi lay jàppal ne bu doon sëy daanaka mu des nañoo wax ne tas nañu faat yi.
Le Quotidien itam xëy Assemblée nationale.
Assemblée nationale, Pastef ak itam Taxawu, jàppal ne itam njeexiteelu parti la rek daal di addu moom Le Quotidien.
Le Soleil moom xëyee
Le Soleil la mu xëyee dikkaat na itam ca xew-xew ba amoon ca Boffa Bayotte 5 at gannaaw bi itam dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne itam moom moo di aw pàttaliku combat contre la stigmatisation, maanaam wàllu beddeek yeneen yu ni xeetoo. Page 12 bu Le Soleil national moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni itam fësal na ko di aw jàmbaar joo xamante ni nag Dieynaba Sène lay wuyoo, moom itam mi ngi yëngu ci wàllug li nga xam ne nag moom moo di xorom si. Dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di jaar jaaram, soxna Faty.
Ñu dem ci Libération.
Libération xëy fësal lu soxalu ñenn ci ñoo xamante ni itam jot nañoo lubal alalu bokk moomal bi. Boo ko àddoo de bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di fonds Covid 19 bi, CSH Germant. Mu mel ni itam lenn ci loo xamante ni itam nemmeeku nañu ko ci ay koppar yoo xamante ni lubal nañu ko société wile nga xam ne itam daal na ci jëfandikoo lu ëpp 1 milliard ci suñu ay koppar ci ay masques yoo xamante ni itam jot nañu koo jaay. Jàppal ne benn masque wu ne mënees nañ koo xayma ci lu toll ci 600, maanaam 3000 francs yoo xamante ni nag ñu ngi ko doon jaay état bu Sénégal. DRH bi itam am na lenn ci loo xamante ni itam daal na ci addu, Soxna Faty, mu di entreprise chinoise boobee nag bu ñu paree dañoo génn fi nga xam ne moom moo di réew bu Sénégal. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Muy Walf Quotidien.
Walf Quotidien ak Assemblée nationale, Yewwi vole en éclat. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3, mu soxal la xew ca pencum ndawi réew ma, Soxna Faty.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos ak itam xew-xew ba nga xam ne nag moom moo di ca buun foofee. Jàppal ne askan waa dañoo rek fajal seen bopp génn góor goo xamante ni dañoo njort na rek da doon daal di sàcc, moom la ñu rek dóor ba mu mujjee ñàkk li nga xam ne moom moo di bakkanam. Lu toll ci juróom-ñaar ci ay doomi aadama yoo xamante ni jot nañu leen a teg loxo. Page 8 bu Les Échos moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel.
Ñu àddu ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ak itam bureau Assemblée nationale wu yees wi. Jàppal ne moom Birame Souleye ak i ñoñam ci la jamono itam ñàkkum poste woo xamante ni daal nañ koy addu ci yooyu la jamono itam benn bokk yaakaar wi nga xam ne daal nañ koy may doole. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu Bés bi Le Jour.
Ñu dem ci L'As.
L'As ak itam Assemblée nationale ba tey, la nga xam ne itam moom moo fa xew, Faty, dikkaat nañu ci L'As.
Vox Pop itam ci la xëyee.
Guerre pro Sonko la dippe lu ni mel ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di xalifiste yi. Lenn ci loo xamante ni itam ñeel na doxalin bi ci Assemblée nationale, langue politique bi ba tey ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Oumar Anne wi nga xam ne mi ngi feddali kóllëreem jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba, Fati.
Ñu dem ci Source A.
Source A ak itam lenn ci loo xamante ni itam xew na fa nga xam ne itam moom moo di ca bët saalum bu réew bu Sénégal. Ñenn ci ñoo xamante ni bett nañu leen ñu doon rek daal di amal ay mine diggante Ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ak itam rebelle ya fa pëccoxoo woo xamante ni daal nañ ko fay nemmeeku, benn doomu aadama daal di ñàkk bakkanam, benn rebelle itam boo xamante ni nag jot na caa am ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu ko ca kër docteur. Moom Aïssatou Mbodj dikkaat na bu baax a baax ci lu soxal parti mbile nga xam ne nag bëgg naa woyal boppam ci élection présidentielle atum 2024, lu soxal li nga xam ne moom moo di parrainage wi, ñekk wi nga xam ne ñekk na ci boppam, ak itam li nga xam ne moom la sant ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñoñam, Fati.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Assemblée nationale ubbi teg session ordinaire unique 2023 2024. Yewwi ak itam Taxawu, ñoom nag ñu ngi conseil bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen ak tàkkalikoo, Fati.
Ñu dem ci Record.
Record ak itam match amical wi nga xam ne moom la ñuy xaar ni ki tey bu 18h30 jotee lay am diggante réew bu Sénégal ak itam Cameroun. Ñu ngi koy amalee fa nga xam ne nag moom moo di ca réew bu France. Record mi ngi wax ne match bu bëri enjeu lay rek daal di doon. Moom itam Habib Diallo fësal nañu li nga xam ne nag moom moo di nataalam, Jérémy ak itam Khalidou Fadiga, Alassane Ndour, ñenn ci gaynde yu 2002 yi àddu nañu ci match wi nga xam ne nag moom la ñuy xaar ni ki tey suñu diggante ak itam réew bu Cameroun, Fati.
Stade itam ak gayndey Sénégal ak Cameroun.
Ak itam Cameroun, jàppal na itam ñu ngi xaar ana ñoom ñaar ñële, ana kan moo ci dox ci kaw sa moroom. Laaj la woo xamante ni Stade daal dina koy samp. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi xëy fësal, Fati. Ñaareel pàcc wi daañu dikkaat waxtaanee ni ko lan la ñuy waxtaanee jamono yi ci Jotaay bi.
demal enquête. Demal enquête moo nekkoon numéro 2. Merci beaucoup, Cheikh Diop. Ñu desandi ba tey ak actu.